للعالمين محمد المبعوث إلى كافة الثقلين وعلى آله الهاديين المهديين وأصحابه الذين شالوا الدين والتابعين تابعين بإحسان إلى يوم الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
والله فيما كنت كنت حيران ولا أدري من أين أبدأ الكلام. هل أبدأ بطلاب نجوم النبلاء؟ والله لا أحفادي، فتبارك الله ما شاء الله، ما إذا حرك أحد منكم ولمس في القبط لا بد أن أتحرك للفرح والسرور والله وتفكر عميق، ثم أتوجه إلى النساء. الحمد لله رب العالمين. الذين يقولون نحن الجمعة على الموالد بدعة، ولو نظرت هؤلاء النساء جلسنا هادئا مطمئنا لا ترفعن أي شيء من أصواتهن.
Mu mel ni dañoo dugal seeni loxo ci ay poqataanam di ko jarantaan, waaye bu gestoo ndeyjooram mu xool soxna yi yan jeeg seen taxawaay ak seen gëm-gëm ak seen pas-pas bu yaatu bi, xamul fan la war a tàmbalee ngir wax ngir wane ba tey mbégteem ci mbooloo mu yànj mi nga xamante ne mu taaru bi nga xamante ne ñëpp a ngi ci tey ci keppaar bi.
Walla.
Ba tey mu yokk ci ne boo xoolee taar bi ak li nga xamante ne Yàlla dogal na ñëpp daje fi, ñëpp saafante, ñëpp bég, bu xalaatee ñi nga xamante ne dañuy wax naan mbiru gàmmu bidaa la, mu nekk lu yéeme lool ci xel, ndax xel mën na koo mën a nangu.
والله مما أريد أن أقول أن يجتهد الناس، يجتهد ويجتهد في مثل هذا، لعل الله يجعل لنا بعد عسر يسرا.
Mu ne dañuy ñaax rek ñu gën a téye, gën a fas suñu ndigg lool, taxaw ci taxawaay yu ni mel, ndax bu ñu góorgóorloo rek lépp lu jafe rek Yàlla daal di koy yombal ci kattanam. Bu ñu tàppoo, déggante, organisé ñu mel ni dañuy ñaax ci diine, dañuy yedd ci diine, lépp lu jafe rek Yàlla daal di koy yombal ci maninam, incha Allah.
Tate ere tate mana ni safu ni duwowu nte ka ni to musu ma to kere. Sampu wallahi najahta, fuzta, wal imam a'imma haula'i najahu. Alhamdulillah rabbil alamin, wa kullu aam wa antum bi khair.
Mu ne du guddal kàddoom, fii rek la mën a yem ci ñun, waaye mu ngi wax naan président Sambou, ah, bu doon examen gagné nga, mucc nga, rawatina taxawaay imaam yi nga xamante ne ñoo la bootoo moom la di la guider, di la niit fa nga war a teg sa tànk ak fa nga war a teg sa tànk ci lépp lu aju ci guddi gi. Mu ne ñoom itam tey am nañu ndam, ñoom imaam yi nga xamante ne ñoo la niit nga am yoon booy teg sa tànk, bépp foo mën a dugg rek Yàlla def ci barke ba nga mën a réaliser lu mel nii. Mu lay gàcce ngalaama, mu lay sant di la ndokkeel bu baax, yaa imaam yi ànd ak yow ci taxawaay bi.
Enen to ni bu ko pulo ɲa boro na sanke ɲa tati. Ani malon ani ma ni ko ba ki ko ni. Bi kanyi man fa tabarakallah masha Allah. Mo kambi jat ngi ba yitu fu ni fan ngi be sanke ta be sanke wa. Wana wono mi mambe ba jo ko ba ba jo.
Mu ne waaye teg ci mu ngi gërëm, ndokkeel, sant bu baax ñi jóge Mboro ci délégation parrain bi nga xamante ne mooy Diédhiou, Ousmane Diédhiou. Mu ne ak rawatina doomam bi nga xamante ne ci kaddu yu mag yu sell yi nga xamante ne wax na ko. Donc bu waxee lu ni mel te loolu la doon wër, mu ne moom ban kaddu la war a am bu mu war a wax, mbégte rek la ci am ci ñaan boobu nga xamante ni mbokk mi ñaan na ko ci wàllu mu ñaanal leen waa Mboro, ñoom itam seen daayira daal di taxaw ba bu ëllëgee bu ñu organisé mu mën leen a fekk ca Mboro.
Ñaanal leen ni mu defee nii ci Kees, incha Allah.
Usman, to manjom de safi fan fan. Oro ana man. Wa hota propagande ta kabiya. Wallahi propagande wore kan wa manje wa cacce wa mo kana ko je be jukunto mo ka ko di ben.
Mu ne Ousmane Turandoo, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di la sant, di bég ci sa taxawaay, di la gën a soññiwaat rek, nga gën a fas sa ndigg, gën a taxaw ci taxawaay mel nii. Ñi di la ci sant moom mooy ngëneel di la ñeel. Mu ngi lay sant bu baax, di rafetlu sa taxawaay, waaye di la ci ñaanal Yàlla saa su nekk rek Yàlla barkeel sa taxawaay ci njaboot bi.
لمثل هذا فليعمل العاملون. Borokaw be wo ko buka kammi bari ko kunyi ko bayata no sanu nyas man bok borok ban korni na.
Ndax lu ni mel bu ko waaye di taxaw di ko def, dana jaadu ñi di ko fésal, di ko wax, ndax ñi bëgg a naagu daal di taxaw rek, daal di jëfe lu ni mel, mu daal di nekk mbégte, daal di nekk taraanga, daal di nekk ngëneel di ñeel askan wi.
Ti diwani تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Mu nekk ndimbal boo xamante ne Borom bi subhaanahu wa taala da ciy ñaax Ibnu aadama, jaam yi, ne leen na ngeen dimbaleeku ci ànd ak ragal Borom bi subhaanahu wa taala, waaye di dàq lépp loo xamante ne lu safaanoo ragal Borom bi subhaanahu wa taala ci lu jëm ci ay bàkkaar ak tongoo ki noonu. Loolu gënul, waaye nañuy dimbalante ci ragal Borom bi subhaanahu wa taala ak tappoo, loolu moo gën ci ñun.
Gi sofoor, ni gi jamoor, ni gi koboor. Gi sofoor, ni gi jamoor, ni gi koboor.
Mu ne nañuy bëggante, jàppalante, waaye tamit ñi cëralante suñu biir.
Tax na Rasulullah ne, dane mi yo kuyine nak sallallahu alayhi wa sallam, mi yo gi sofoor, ni gi kotoor, gi kaan kon ana kon. Wallahi, kano sana no sana baje matienye di mi yo kuyine nak, i jaw gi lofoor man po gi rambenol, man po gi wala gi kanol, sumale man kanya jaat, wala ku jaw la jalo bena dati Kees.
Mu ne mu ngi ñuy ñaax rek ñi gën a tàppoo, gën a bëggante, gën a soppante. Mu nekk lu rafet lool di ñu ñeel. Bu kenn amee tolof tolof ci aw yaramam wala ci yitteem wala ci nekkinam, ñun ñëpp ànd dem massawu ko. Su boobaa day nekk ngëneel ci ñun. Tey gis nga fii ni mu yànjee, rafet lool, waa Kees ay mbooloo mi ñëpp, mbokki askan yeeg jàmm am jàmm yëpp ñëw teew. Gisoo tant bi ni mu rafetee, ni mu yànjee. Lii la lislaam bëgg, lii la Borom bi subhaanahu wa taala bëgg, lii la yonent bi bëgg, lu moo lii la nit ñu baax ñi bëgg. Donc nañu góorgóorlu bu baax di ci sax, di ci jàppalante ci askan ci yu mel nii. Su kenn xewle rek, ñëpp daal di teew, incha Allah.
تحقيقا لقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
Mu ne ngir gën a dëgëral kàddu Borom bi subhaanahu wa taala di wax ne melo jullit ñi ci seen bëggante ak seen ñeewante ak seen tappante ak seen bëggante mu ngi mel ni benn lump yaram nit. Fenn bu mettee rek yaram bi yépp daal di koy yëg. Mu ne ñu nit loolu la bëgg, daayira yi, mbokk yi, ñu jàppante ci loolu. Bu kenn xewlee ñun ñépp daal di koy yëgandoo, daal di ciy taxaw. Bu amee mbégte ni ko noonu, bu amee safaan way tamit ñi taxaw nañ ci mën a taxaw. Mu ne loolee la jullit bi war a nekk digganteem ak moromam ci ndigal ba nga xamante ne Borom bi subhaanahu wa taala digle na ko jaamam yi sell ya.
Manje matanak wala bukana ka nano lama, إنما المؤمنون إخوة. المؤمنون wan ya bere tan ko muslima ko kebi, kebi, kebi la anus ne ni ne mi te kan ka ko ki kere kenak. Ay ne nda te mi te nak wala tunna me ma kan nya la ko na ko.
Mu ne ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañu, ay frère lañu. Même donte ne ñi nga xamante ne bokkuñu ci diine l'islam, waaye gëm nañu diine chrétien, ñoom ñëpp mbokk lañu, ndax Yàlla mi nga xamante ne ñu moom lañu gëm, ñoom it moom la ñu gëm ci seen Yàlla. Donc ñun ñëpp ay mbokk lañu ci Yàlla, incha Allah.
Imam Tantawi, irgi ya nak li tafsir yala, alhamdulillahi al-alim shahir. Nane o na tete baji kera aya yu. Bala jamu aya yu wani rege. Na jamu tama nak naka hadise ta Rasul wani rege. Na jamu mi kakara ka baji bosi mi sering sono kabana dunyan o boni kakara. Bare mi te kano lo bobu ni kakara. Dandi le yu botu. Nari yu lona Sahara. Imam Tantawi no manja manja tabarakallah. Ya, mi di tafsir Tantawi, di nak juzu eri ni. Unya na undi siga ba. Ala tabarakallah, na jo ma jeri na te ande jore botu la. Mana manji mata na tama. Ma Rasul ala al inte yolla innamal mu'minuna ikhwa. Mana na te ba diker nak naka ala Rasul mana rege me eno. Mata naka wala kullukum min Adam wa Adama min turab. La fadla lil arab ala al ajami, wala al ajami ala al arabi, wala al ahmar ala al aswad, wala al aswad ala al ahmar illa bi taqwallah. Ata bagi kernak, ore jole nanganden bukan kono kufigi man kuyura. O kufigi ku kileni Sahara, désert. O mba jewu a mangi bukana ku wa ku sofe. Wallahi, ata bagi kerna manji matana tabarakallah nje, ubu ke kajunya kufigi. Ban toni ye mege yu magrib ko, mante ku para para gate ku yo, mante adu kalpe, mante bo. Ani njoma jewre, popo tama man ko nor nya ko no ma yole nya kemol, yora yona kemi ukanu ta jatomo, bana bana wala bulum la pene, ko an musa ko man ko pare ko ka. Ani njoma jewre, ilangi tibalamu, nani jaw mi jiri ngo nak nak kita bi kerin. Ha, ni ko bukan ka fitene ni inje. Yani nak nani jaw mi lo feni ni assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni kono wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan kam mami nani manji kana no buke, bukan kan manje, burumoli boko. Ni lo fil, man kemor, nani kemor mi nak, o menane gam papa wala. Mon pofana na papa wala tamana, papa o mba wara fermi papa o tumo, papa o tumo wara fermi umo, papa o tumo wara fermi umo, wala tumana kawali e fil fako. Eni ngi ande ni jume jume le mani kani futik. Mo kami Rasul nanola. Al arwah junud al mujannada. Idha taqarabu i'talafu wa idha taba'adu tanakabu. Suta sana yoko ɲanak. Kan kan ku militaire kan mange ka préparer ni frontière, frontière. Ne gili wori ja tuwa je be kan, ano sanjora ya na pare nya be ya pa. Il faut que lo fo. Wala wula roki mi kala fora kololal. Ano lo fora mi, a com tuma ku nyumoro de na ke. A com to na kusum na ke. A com to yi to le lu da faso na ke. Bare kala fora kololal ke wallahi ban kano la ni nya la ko na ko la. Isofo, le kana Mandi, le kana Fula, le kana Wolof, le kana Serer, le kana kana bo, rumula tu. Maka mi naka Rasul nano, nana mi uburon tu, Adama wolo. Adama na kano sana, a burmulo tu min mi Adama, di inya la Hawa, ay ma duniya ima. O to na pan kani no buren. A burmulo tu min Adam, u burmulo tu ni Hawa. Wanu yebe kaneno, anu kane no buren. Oto de, nte kamma yat. Nani ni buromu tu Adama yen tamana ni mo fam ni ngari mi tu ko. Oto nak ni buromu tu, ni tu ku tu ni fanga fakun. Ko fanga fikili ya fayno mi fay fayno mi Adam. Aywa, oto nak ka kuy mor ka ce ku leta. Uyu ya to ala race ro boran mangi mina ta kala to rak fute kam. Ka kuy mor ku. Aw do ya no ne njobu ko nji koy mi. Njobu ko nji koy mi. Atubi mi jaat. Atubi mi fucen. Atubi mi suncen. Atubi mi simit say. O tu, ano sande ji je la ko rek mi tu nya la ko. Ndax ñi ñes ka pagilor. Ñi ñes ya ka pagilor to ka ni mara. Andak mo xeban. Mono no mo nji koy mo. Ano mo kunji koy mo ni ke jonje de ti beta siratu. Kana kati balam, mana dam balam kun ke mala ko ni ti ko wati. Na akoy ma paro wena me ay. Ana ko koy mo ka ke mata nje, nje le ka fulani. Ni ha nji koy mi. Ya nje le ka na am tangi ma. Eri ni ba duniya ye. Na buti ba mi siratu ri nga ba ujum ba. A ku katum belum ko bu. Ale ni kamal netibu. Noonu nge mbere ga nge le ti fulani ni ta ko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu ne Ci aaya bi mu wax ne innamal mu'minuuna al ixwa, jullit ñépp ay frère lañu. Mu ne mu wax ne deet ngëneel bi aji weex ji wala aji xonq ji, lu dul ku ragal borom bi subhanahu wa taala, ki gën a ragal moo gën ki nga xamante ne ku weex ki wala ku xonq ki. Muy wax ne ci xadiisu imam Tantawi, muy borom xam-xam bu mag nga xamante ne taalif na ay téere alquran lu mat 12 juzu. Mu ne ba mu demee jàngi lu mat 30 at mu nga ci biti doon jàngi, mu war a ñibbi si seeni dëkk, mu ñëw ba ci désert bi. Ci yooyu jamono ay addu kalpe yi dañuy taxaw ci yoon wi, kenn ñemewut a voyager fu sori wala lu mat kilomètre yow kese. Bi mu ñëwee ba ci désert bi, mu daal di seen ñetti waxambaane muy ñëw, ñoom itam ñi seen ko, ñu ngi taxaw jël seen disposition pare. Moom itam mu ngi ñëw, bu ñëwee gaa yaa ngi taxaw rek, ñoom itam ñi jaaxle lool ni ah, kii lan la àndal waay, ñun ñett ñi taxaw waaye moom ragalul, alors mu ngi ñëw rek di fonce di ñëw. Ñoom itam ñi jël seen disposition. Bi mu ñëwee ba jub leen, mu daal di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñi daal di koy delloo ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu daal di xam ne ñii samay moroom jullit lañu. Bi mu leen jegee, ñi daal di saafonteeg ñoom, ñi laajte seen tur. Ndeke moom baayam moo namp jox papa yi ka ca des, ka ca des papaam namp ka ca des, ka ca des papaam namp jox ka ca des, ñoom ñëpp seen baay yi ñoo bokk ndey ak baay. Donc su fekkoonte ne dafa séen leen rek jëflante ak ñoom naka su dul noonu, mu daal di nekk aji perte ci la nga xamante ne moom la def. Loolu moo tax mu ne daje yu mel nii dina gën a rafet lool, ndax bu ñu nekkee nit ñoo xamante ne dañoo sorante, jegewantuñu, léegi léegi tongoo nekk suñu biir, du nekk loo xamante ne lu gën. Ñun ñëpp war a jegante. Bu ñu jegantee rek daal di am ñeewante suñu biir, daal di am yërëmante suñu biir, daal di am cofeel suñu biir. Su boobaa mu nekk njëriñ bi ñu ñeel. Waaye ngëneel amul fenn ci kenn ci àddina fii. Ngëneel fa muy nekk kay, su fekkente ne dem nañu ba siraat, yow nga jéggi ba toll fële, ñi ci des taxaw ne le mënuñu jéggi, nga ne ah, ci lañ nga mën a wax ne du ma seen morom, fi ma yegg yéen mënu leen faa yegg, jéggi leen ngeen ñëw fi ma nekk nii. Su boobaa nag nga mën a bàkku ci sa kanam morom ñi nga xamante ne mënuñu jéggi siraat. Su boobaa bàkku fa lay amee njëriñ. Donc ñun ñëpp amul ngëneel bi ñu ñeel. Bu ñu xeebante, bu ñu ñaawalante, nañu cëralante, waaye bëggante, soppante. Suñ ko defee rek mooy nekk njëriñ bi ñu ñeel. Mu ngi ñuy sant bu baax, mu ngi ñuy ndokkeel, mu ngi sant ñëpp. Di sant ñi nga xamante ne mooy policiers yi taxaw, Croix-Rouge, ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi ci wàllu sécurité bi, ñoom Croix-Rouge yëpp mu leen di sant, mu ngi leen di ndokkeel. Mu ngi sant parrain bi, mu ngi sant ñëpp, kenn ku nekk Yàlla yokkal la grade. Bismillah, nañ taataan mu ñaanal ñu, ñu bàyyi ko mu yeewoo ko. Bismillah. Mu ngi sant le maire yëpp, ñu ngi leen di sant.